Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Dafa sant Diop.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi.
Ah, waa kër Bakary fayuñ ma de.
Waa kër Bakary fay leen.
Ah, man waa kër Bakary laa nuyu de. Ah, ok, maa leen nuyu baax, di leen ziar, di nuyu seeni jigéen ak seeni góor, seeni mag ak seeni ndaw. Ah, di jiital si nuyoo bi soxna Aminata mi nga xam ne moo tax ñu teew fi. Xam naa ne sant bi rek moo ko xaw a yàq, Siise bi, waaye ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziar, di ko ndokkee si bisam bii nga xam ne pas-pasam ak bëgg-bëggam moo tax mu am ko. Yéen ñi nga xam ne yéenay woy juróom wala ngeen ay mbokkam, ñu ngi leen di seedeel ne su génnee fii ne mu ngi dem Daaru Salaam, la ko tax a jóg mu ngi si. Bari na woy jur buy ñaaw njootu si doomam, fekk dafa xamul ci lim ne. Waaye moom ku bëgg Seex Seydi El Hadji Omar Ndaw la, waaye ku am fulla si boppam la nag. Loolu ñu ngi leen koy seedeel bu baax. Ñu ngi nuyu waa kër gi yëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Di nuyu daayira bi nga xam ne moo nekk fii ci kër Bakary. Daayira bi ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Yaakaar naa ñi ma ci xam bëriwul. Soxna Buri Siise moom xam naa ko. Seen sant bi daal moom xaw a jaaxal. Ah, waaye nuyu neen ñëpp. Yaakaar naa suñ ko tuddee, tudd Habib Touré, tudd Moustapha Cissé rek, yóbbaale nañu waa daayira bi yëpp, ak Ibrahima Cissé. Waaw, mu ngoog. Ñu ngi nuyu jigéen ñi fi teew ñëpp, suñu yaay yeeg suñu mag yeeg ñëpp, ñu ngi leen di nuyu. Xam naa liñ fi yéene woon def yëpp, rajo bee tax mënuñ koo def, ndax jàngkat moom su rajo bi baaxul daanaka du mën a jàng. Waaye nii la ko Yàlla bëggee. Su ko defee ñu ngi ànd ak TV Junudullah, jógee ba Mbuur, fas yéene ñëw jël jotaay bi. Yaakaar naa su paree day ñibbiwaat ci guddi gi. Kon ñu ngi sàkku képp ku fi teew te am YouTube, fexeel abonné seen bi, fexe yaatal ko. Loolu yaakaar naa am na solo, bokk na ci jaamu Yàlla. Kon ñu ngi nii ñu fi teew ñëpp, ñii jugee ba jagle, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, ñoom sëñ Babacar Thioye ak ñoom ñëpp. Kon xam naa Njaay waxtaanam bi rek doyoon na, waaye ñun dañ fee ñëw tey ngir gindi leen, gindi leen ci Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndao. Seydi El Hadji Omar Ndao, ndaw ñi fi teew nii bokk ci daara bi, ñu si bëri dañ judd rek fekk seen bàyyi nekk taalibi Sëñ Omar Ndao, ñu ànd si. Ku demee noonu nag war nga ko wax Sëñ Omar Ndao mooy kan, ak Sëñ Omar Ndao moom lan moo nekkoon mission am si kaw suuf, ak Seydi El Hadji Omar Ndao ànd ak moom fu muy jëm, fu mu jëmee jaam bi. Yaakaar naa loolu war nañ koo xam. Kon mu nekk ñaari martaba yu bokkut. Dama waxoon ne Omar Ibnu Halin ak Omar Ndaw du benn. Danaa leen waxal ci Omar Ibnu Halin ba pare, soog leen waxal ci Omar Ndaw, ndax Omar Ndaw xaqiiqa la. Sooy wax ci Omar Ibnu Halin, da ngay wax Omar Ibnu Halin fan la juddoo, kan mooy woy juróom, fan la jàngee, yan dëkk la sanc. Loolu Omar Ibnu Halin moo koy def. Waaye Omar Ndaw, sooy waxtaan ci Omar Ndaw, da nga naan Omar Ndaw kan la defar. Aleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, ñi ko toppoon dafa am lu ñu ko toppee woon. Lañ ko toppee woon noonu nag duut luy jeex, lañ ko toppee woon duut luy forleeku. Jamono bu ne ñun ndaw ñi war nañoo am yitte fexe xam ko. Looloo tax ñuy waxtaanee sëriñ bi Looloo tax ñuy waxtaanee ñam àndaloon, ndax ñun ñu am si pas-pas fexe topp seen njeexit ba xam. Man ndax ñun dañ fay bëgg a toog rek naan Sëñ Omar Ndaw amul morom, man ndax foo lañ bëgg a yem? Seydi El Hadji Omar Ndaw amul morom. Waaye léegi yow mi koy wax nag, yow foo demagum? Muhammadu Rasulullah su dee àdduna tukki. Kon Omar Ndaw Rasulullah la topp, Omar Ibnu Alin topp Muhammad Ibnu Abdallah. Moo tax Omar Ibnu Alin dee na, ñu ngi ko denc Daaru Salaam, waaye Omar Ndaw du dee, su dee àdduna tukki. Moo tax ñaari martaba yu bokkul la. Danaa leen wax ñaari martaba yi nan la demee. Su ko defee nag ku si ne yaay xool ba xam yow doon nga taalibe El Hadji Omar Ndaw wala si soppee mi nga yem. Am na koo xam ne soppe la waaye yeggagut ci taalibe. Sëñ bi dafa am ñum ñaan ne ñii ñooy samay taalibe. Loolu su fekkee xamagoo ko yow doogoo taalibe Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, soppeem nga. Soppeem nag baax na ndax wan fax muhibbi wa ashaabi wa wirdatana wa ahli diinika. Kon doon soppeem baax na. Kon Seydi El Hadji Omar Ndaw, yow mi may déglu te bëgg see jëriñu, li ma lay njëkk a wax si moom mooy may yim am ba ñu di ko waxtaanee, baayam joxut ko ko, jëleewut ko si yaayam, jëleewut ko si fameem, coobare Yàlla moo daw si moom. Kon Sëñ Omar Ndaw mii ñuy waxtaanee, askan bi falu ko. Bëri na ko tardé Sëñ Omar Ndaw, askan bee ko tardé, parce que moom askan falu ko. Daf ne woon bërëb bi dëkk Sowakoj ñuul kukk xamul si Yàlla dara. Séeréer bi jógee Gàmbur ñuul kukk xamul si Yàlla dara. Mu ne diggante boobu la Yàlla génnee xalifa Rasulullahi. Mu ne loolu xajabal xajaay bi la, maanaam diggante ñaari ceddo fa la Sëñ Omar Ndaw génnee. Seen sëriñ bii ñuy waxtaanee ay ceddo ñooy maamam, ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla gëmuñ Yonent bi ñooy maamu Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw. Kon su fekkoon askan la moom du jot si yëf yi. Kon mbiram Yàlla moo daw si moom. Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw mii ñuy waxtaanee, Koddu Ruum mooy maamam. Koddu Ruum moo jur Fatim Sarr. Fatim Sarr moo jur Aysatu Njaay. Aysatu Njaay jur Sëñ Omar Ndaw. Waaye léegi Koddu Ruum nan la def ba nekk yaayu Fatim Sarr? Loolu wax ju yéeme yéeme la. Yi may nettali nii Sëñ Omar Ndaw moo ko daan nettali. Waaw. Am na loo xam ne gune fekkewul ko, waaye mag su dee gune, gune fay ñeme. Looloo tax gune di xam loo xam ne jiitu na juddoom.
Waaw, dëgg la de.
Ndax soo nekkee doomu mag, soo mag dee nga xam. Fatim Sarr moo ànd ak yaayam Koddu Ruum ñu gàddaay jugee Siin. Siin suñ ko waxee mooy région Fatick, fa lañ jugee di gàddaay. Gàddaay di dox, gàddaay di dox, gàddaay di dox ba Pont Noir gii Kaolack. Jamono boobu amaguñ indépendance. Jamono boobu indépendance amagu doon Sénégal. Sooy dox ànd ak jigéen, soo tubaab yi jàppee dañuy def jàmm. Ku góor ki moom waxuma ko, dañ koy rey. Ku jigéen ki dañ koy jàpp def la jàmm. Léegi nag imagine ku jugee Fatick di dox ba Kaolack kenn jàpp ko. Mu jugee fa di dox, ñaari jigéen di dox ba Nioro kenn jàpp leen, ñu jël penku bi. Ñu jël penku bi de. Xam nga jamono boobu Daaru Salaam amagut. Kon ma ay maamu Sëñ Omar Ndaw jamono bi ñu gàddaay romb nañ dëkk boo xam ne seen sët moo koy sanc te xamuñ ko. Waaw, muy Daaru Salaam. Ñu romb ko dem dëkk bi ñuy wax Ndaama. Ndaama la jëm. Loolu mooy wàllu yaayam. Wàllu baayam tim noonu demee di. Dañ gàddaay. Wàllu baayam ñu ngi jógee Ndukumaan, mooy Kaffrine. Maama Ali Daaw moo ànd ak yaayam Daaw toog. Ba tey maa ngi si Omar Ibn Ali, dugguma si Omar Ndaw de. Déedéet. Maama Ali Daaw moo gàddaay ak yaayam jóge Daaw toog jógee Ndukumaan. Di dox di yendu di fanaan.
Di dox di yendu di fanaan ba Kaolack, kenn jàpp leen. Ñu jógee ba di dox di yem di fanaan ba Ñooro, kenn jàpp leen. Ñoom it ñu jël penku bi, ku leen wax jël leen penku bi. Moo tax Yàlla kum wëttu kenn du la jàpp. Wa taxfusul kawna yaa haraamu munfaridan bi wasfi hifzika wa kulla haalin wa saafirin wa zi wasatin bi wasfi hifzika. Xafisu melo la si Allahu subhanahu wa taala. Melo boobu la muur Fatim Sarr ak Aysatu Njaay, kenn jàpp leen. Mu muur ko Daawa Toob ak Mamaari Daaw, kenn jàpp leen. Kii bi mu ñëwee borom dëkk bee ko dara, kii imam bi kanaa kon bokk ne. Kon Sëñ Omar Ndaw ñi ñoo ay maamam, dañoo gàddaay dajee ndukk dajee Ndaama, dëkk bi ñuy wax Ndaama. Si gàttal, Maam Ali jàng na fi alxuraan, borom dëkk ba moo ko doon jàngal wala imam ba. Imam ba sabis ma la yemoon te moo ko jàngal alxuraan. Bi mu ko jàngalee ba sabis ma, mu ne ko man fii laa mën a yem. Maam Ali Yàlla ubbi dënn bi. Xam nga jàng ak xam bokkut, mun ngaa jàng te doo xam. Yàlla moo wax yonent bi fa iza qara'naahu fattabi' qur'aanahu waaye summa inna alaynaa bayaanahu. Kay kon yow ustaas bi mun naa jàngale waaye mun ta xamle. Ustaas bi mun naa jàngale waaye mun ta xamle. Moo tax Yàlla wax yonent bi ne ko su Jibril ñëwee ne alhamdu, ne alhamdu rek, waaye Jibril mun laa xamal. Maam Ali bi ko sëñ bi jàngalee ba sa biis ma, mu ne ko fii laa mën a yem. Seydi Hadji Omar Ndaw su ko daan nettali daf naan ki doon jàngal sama baay su buggee bind bismillahi rahmaani rahim si alawu ji, su bindee baa mim ga sa catu alawu ga lay dem, ndax ñàkk mën a bind. Kii moo jàngal Maam Ali alxuraan. Kon gis ngeen fi Sëñ Omar Ndaw génnee. Maam Ali màgg fi, jàng fi alxuraan, tafsir ko. Sëñ Moussa Paate, sëñ Moussa Paate mag ñi xam nañ ko. Sëñ Moussa Paate moo tafsiral Maam Ali alxuraan. Maam Ali màgg fi gisanteeg maam Aïssatou Ndiaye ne da ko bëgg soxna. Si gàttal dama leen bëgg wax fi sëñ Omar Ndaw génnee ba pare, parce que taalibe bi dafa war a xam sëriñam. Waaye foo toog sa naan sama sëñ bi amul morom, te yow xamoo si moom dara. Yow amul morom gi sax xamoo ko di. Ah, yow amul morom gi sax xamoo ko di. Sëñ Omar Ndaw nee na kuy wax laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah sa baay laa, te ku wax ji tekki ko doo ko mën a tekki. Ah, kon dañoo war a génn si foog yooyu, foog yi dem si xam. Taalibe bi su xamul nekkul si dara. Kon bi Maam Ali bëggee maam Aïssatou Ndiaye ñu may ko ko. Foofu nag jigéen ñi dañ déglu foofu bu baax a baax a baax. Jigéen ñi keroog bi ñu ëmbee Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, xam nga léeg-léeg nga gis jigéen boo xam ne Yàlla dafay dogal mu ëmb, te kim ëmb nekk borom bopp, su tëddee guddi lu ne dana gis waaye du ko mën nëbbu. Moo tax liir bi day judd rek dee, parce que yaa ko weer. Moo tax maam Aïssatou Ndiaye keroog bi mu ëmbee Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, su guddi jotee dootu yëg ëmb. Waaw, su fajar jotee mu yëgaat ëmb. Waaw, su newoon jamono bii ni jigéen ñi def WhatsApp lañ koy dugal de, WhatsApp ñëpp yëg ko. Ñu naan diw de nee na moom su guddi gee du yëg ëmb, parce que am na ñoo xam ne ñooy tànn fi ñu juddoo. Waaye maam Aïssatou Ndiaye su guddi jotee du yëg ëmb, su fajar jotee mu yëgaat ëmb. Waaye waxut ko kenn, dafa ñëw ba ci jëkkëram ne ko fi mu ne li may gis jaaxal na ma, defal ma ñaan. Maam Ali Daaw, Maam Ali Daaw moom it biñ ëmbee Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, am na leer gu nekkoon ci loxoom gi, leer gi daa daw. Naafila na, saraxe na, def na askar ba sonn, foog ne dafa tooñ Yàlla, fekk fa nu xewa nóoru. Leer gi moo taxul moomut ko woon. Leer gi leer gu Sëñ Omar Ndaw la. Moo tax bi ñu ëmbee Sëñ Omar Ndaw leer gi taxul. Seydina Muhammad keroog biñ ko ëmbee Leer gi dafa toxalu si Abdoulaye jëm si Amina. Fa nuqira nuuru min xutbin li zawjati. Seydi Hadji Omar Ndaw mii may waxtaanee, keroog bañ ko ëmbee, leer gi dafa toxalu si Maam Ali Daaw ñëw si Maam Aysatu Njaay. Moo tax Maam Ali su defaan nii du gis boppam. Mu xam ne kon kii kim ëmb kiimaan ak Yàlla. Maam Ali bi ñu ëmbee Seydi Omar Ndaw daan na gis ñett Omar te xamul leen ñett. Mooy Omar Ibnu Xataab daan na ko feeñu. Omar Ibnu Abdul Aziz daan na ko feeñu. Seydina Omar Fuutiyu daan na ko feeñu. Boobu ñu ngi koy isaara ne ko su juddoo tuddee ko Omar. Kon bi Seydi Hadji Omar Ndaw juddoo radiyallahu anhu, mu tuddee ko Omar Ibnu Xataab. Kon seen sëriñ bi 1901 la juddu. Omar Ibnu Ali nag laa wax. Waaw, Omar Ibnu Ali moo juddu 1901. Waaye Omar Ndaw bi mu dajeeg yonent, kooku Omar Ndaw la. Bi mu dajeeg yonent Omar la, feeñ Fuuta di Omar, feeñ Ndaama di Omar, fi mu ne feeñaa na feneen. Moo tax ma ne Omar Ibnu Ali moo juddu 1901. Mu ngi juddoo Ndaama. Omar Ibnu Ali. Bi mu juddoo Ndaama, baayam moo ko jàngal alxuraan. Seydi Hadji Omar Ndaw, baayam moo ko jàngal ba mu mokkal alxuraan, mu tafsir ko alxuraan. Tafsir goo xam ne yéen jàngkat yi mosu leen ko dégg. Benn yoon la am si àdduna, te foog naa ne dootu amati, foog naa ko. Sëñ Omar Ndaw ni ñu ko tafsiral alxuraan, bi koy baayam di tafsiral, baayam teewu téere. Baayam teewu téere. Moom mi ñuy tafsiral teewu téere. Te luñ ko wax du ko fàtte. Sëñ bi loolu doy na waar de. Tafsir alxuraan boo xam ne yow mi jàng teewu téere, ki lay tafsiral teewu téere, te yow luñ la wax doo ko fàtte. Ah, sëñ Omar Ndaw nii lañ ko tafsirale alxuraan. Wax naa la Maam Ali Daawo, sëñ Moussa Paate moo ko doon tafsir alxuraan. Sëñ Moussa da ko bind lettre ne ko dama bëgg ñu ànd si borom Touba jébbalu ji fa. Maam Ali bi mu xoolee lettre bi da ko denc. Boobu xam na ne dana am kemuk sëñ Touba moom. Solo moom xam na ne dana am kemam. Ndax sëñ Touba xut bu xawsu la, lu mu tartib dëgg la. Sëñ moom Ndaw ko waaw, mu ne Ahmadou Bamba xut bu xawsu la, lu mu tartib dëgg la. Raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdallahi. Sëñ Touba waaw. Mu ne Seydina Muhammad moo sàkku si Yàlla ne ko defal Ahmadou Bamba muy sama xalifa. Moo taxoon mu ne zimaamu wara asri radal laayi fi yeddi. Jamono moo ami xutbaaniya moom sëñ Tuubaa radiyallahu taala. Moo tax bi ko maam Moussa Paate bindee lettre ba, maam Ali tontu du mu juddoo si yow. Waaw. Mu ne ko lettre ba ñu doon wooyee soo fa demoon du mu juddoo si yow, te moom juddoogul. Kon bi ko bàyyam tafsir alxuraan, bàyyam moo ko jox tarixa tijaan. Tarixa tijaan bii ñoo xamee di ko sikkar, ma ne baayam moo ko jox Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw. Léegi su ma doon laajte fii, yéen ñi aju Daaru Salaam, tarixa tijaan bi ngeen amee di ko sikkar fu mu jógee, ñi may tontu du bëri.
Fayal bi, fayal bi.
Parce que ñi ko gëstu bëriwul. Waaye léegi taalibe bu nangu te gëstu sëriñam, yow taalibe boo xam ne sa yoon ndaw sama sëriñ te dong fa nga yem, man ndax kooku mën na taalibe. Tarixa tijaan bi, yow taalibe bi war ngaa xam sa sëriñ kan da ko jëlee. Loolu tamit sëriñ si war nañ cee bàyyi xel. Sooy jox ni tarixa tijaan, sooy jox ni tarixa tijaan, danga naan ko diw moo ma ko jox.
Diw moom diw moo ko ko jox, diw moom diw moo ko ko jox ba si Seexu Tijaan.
Defal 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 sama waa ji. Laal laal.
Rajo bi Siise la sant ah. Ma ne yow miy jëri tarix Tijaan ak foo ko mën a jëlee, ka la koy jox, ma ne na la wax ne man diw ma ko jox, diw moom diw ma ko ko jox, diw moom diw ma ko ko jox ba si Seexu Tijaan. Waaye sëñ bi damaa bëgg a jël wér rek mën a tàllal ëf. Yow xamoo sart yi, xamoo liñ si sopp, xamoo liñ si sib, xamoo ni ñu askaare, da nga wér di 10 at doo dem fenn, doo dem, parce que yow xamoo sart yi, xamoo askar yi, xamoo ni ñu koy jëfandikoo yee, xamoo teggin yi. Moo tax fi mu ne fii ñi fi amee tarixa Tijaan ñu bëri 10 at ñu ngi koy sikkar demuñ fenn, parce que liñ mbóot bi dëgg jotagu leen si.
Waaw, dëgg la de.
Ñi ko amee seen doom yi lañ koy jox. Tarixa dafa am mbóot di astaghfirullah, salaatu faatiha rek ñu ne dana baax. Est-ce que mu ngi baax? Ma ne bi ko nit ñi téye ba tey baaxul, baaxul di.
Waaw,
Ñëw rek astaghfirullah, salaatu faatiha, laa ilaaha illallaah, soo demee de laazim suba, laazim ngoon, de dem wasifa. Sëñ ba yemul si loolu di. Code yi soo ko joxut du sotti. Astaghfirullah dafa am code, salaatu faatiha dafa am code, laa ilaaha illallaah dafa am code. Suñ ko deko dewut du sotti.
Waaw, boo ñu décoté ko de.
Waaw, moo tax ngay gis ko wér du 10 at yëgu ci xol bi dara. Moom ibaadu yi ñoo xem, ibaadu yi gëmu tarixa, yow ñoom yeneem képp, parce que sa xol bi dara newugut ci. Waaw, parce que laa ilaaha illallaah bi décoté guñ ko, moo tax. Te loolu moo tax ñuy topp sëriñ. Kon yéen ñi bëgg a jël tarixa tijaan, xam leen fi ngeen koy jëlee. Sëriñ farata la si nit ki. Sëriñ laa wax nag, waxuma doomi sëriñ de. Doomi sëriñ dafa am, sëriñ am. Doomi médecin taxul nga nekk médecin. Doomi mécanicien su bàyyam génnee àddina, doo ñëw si doomi mécanicien bi naan ko defaral ma sama oto bi. Wala doomi médecin bi doo ñëw naan ko opérer ma sama doom ji, te xamoo ba xam jàng na ko déet. Seyxu laa wax. Sëñ Omar Ndaw moo ñu jàngal lan mooy seyxu. Dafa am lu ñuy wax aalim, am lu ñuy wax xaarif. Sëñ bi mu ne xaalim bi mooy borom xam-xam bi, ki jàng sharia. Yaquudu zul hilmi ilal jinaani wa yusiru xaarifu li rahmaani. Mu ne borom xam-xam bi xàjjana la lu jëmee, waaye xaarif bi si Yàlla la lu jëmee. Bokkut de. Wal xaalimul munqi bi tuxri zahiri, wal xaariful munqi bi tuxri saatiri. Mu ne xaalim bi kaw gi lay defar, kaw gi lay defar. Waaye su kaw gi baaxee te xol bi baaxul du sotti. Allah wa inna fi jasadi mudxa iza salahat salaha jasadu kullu wa iza fasadat fasada jasadu kullu allah wa hiya qalb. Seydina Muhammad moo ko wax. Am na rumb bu ne si doomu aadama, su baaxee lépp baax, su yàqu lépp yàqu. Mu ne loolu mooy xolab doomu aadama bi. Seydi Hadji Omar Ndaw mu ne xaarif bi mooy defar xol bi. Kon ànd ak xaarif mënut a ñàkk. Moo tax ma ne seyxu farata la kay, waajib la. Xaarif bi mooy defar xol bi, nan la koy defaree? Wa sallu sayful azmil qawi sa nasiha ba. Sëñ Omar Ndaw mu ne yow mi bëgg a dem si Yàlla, na nga dajeeg seyxu boo xam ne wa kullu man adaama zikra rabbi bisni seyxin xaarifin zi qurbi yakunu saafin hanil aqdaari. Na nga dajeeg sëriñ boo xam ne xaarif la, xam na yoon yi, xam na pakk yi, nga yokk sa bopp, mu jox la secret. Sëriñ da lay jox secret. Secret yi mooy dajji xol bi. Askar yi ngay dóor mooy dajji xol bi. Xol bi set, ku dooraatu nafsi génn si, nafsi bi dee, nga mën a xam Yàlla. Ma ne feeg yaa ngi dund yow, feeg sa nafsi bi mu ngi dund, feeg yaa ngi yëg sa bopp, doo xam Yàlla.
Dëgg la de.
Ma ne balaa nga xam Yàlla, da ngay dégg seyxu boo xam ne sa nafsi bi lay rey.
Moo tax walaw yaral xalqu anwaaru li si xidamin laxtaraqu kulluhum. Gaa yi ni ñu koy firee ak ni ma koy firee du benn. Déedéet, déedéet. Soo xamee doo ko firee ne koy gaa yi di firee. Gaa yi dañ ne si yow ndaw mu ne su mbindee fi gisoon Yàlla laxtaraqu kulluhum, kon ñoom ñu lakk. Sëñ bi soo lakku doo xam Yàlla de.
Waaw, da ngay lakk de.
Set. Waaw. Ma ne suñu lakku duñ xam Yàlla, suñu rañaanu duñ xam Yàlla. Sëñ bi dafa bëgg a wax ne yow faa nga lakk si reeru Allahu, soo si lakkut doo mën a xam Yàlla. Moo tax walaw yaral xalqu anwaaru li fi qidamin laxtaraqoo kulluhum. Xam nga lan mooy lakk si yow? Sa nafse bi mooy lakk. Nafs bi mooy lakk. Nafs du bakkan, lii du nafs. Nafs kenn du ko laal. Adduna sax kenn du ko laal. Yéen ñi toog sax ane àdduna, ku fi mën a laal àdduna?
Da mënuñ ko laal.
Jeex na. Kon àdduna si yow la ne. Àdduna bi si yow la ne. Nafse bi si sa biir la ne. Iblis gi ngay dégg sa biir la ne. Iblis sa biir la ne. Loolu la tax sëñ bi wax ne waqariya nafsa wal ahwaa wal murada azilatan rabbi. Nafse boobu pour mu dee si yow faaw ñu jox askar. Askar boobu ngay sikkar sa nafse bi dee mooy raxtaraku kulluhum.
Leer na tey nañ.
Kay loolu mooy raxtaraku kulluhum.
Leer na tey. Leer na
Kon looloo tax ñu topp sëriñ. Kon yéen ñi fi toog, yéen ñi jël ko tarix tijaan, fexe leen jël ko.
Waaw, ñi jëlagul.
Waaw.
Ñi jëlagul waaw.
Ñi jëlagu tarixatu tijaaniya nañ fexe jël ko. Ñi ko jël te doxu ko nañ fexe ñu décoder leen code yi mu dox. Waaye sa doom bëgg a jël tarixu tijaan nga naan ko bàyyi ba am jëkkër, ku wax dana am jëkkër. Ah, ñi amul jëkkër fa leen gën. Ñi dund ba dee te amul jëkkër, ndax sa doom ji fa leen gën. Bàyyi ba am jëkkër. Léegi soo amee jëkkër joo xam ne bokk leen tarixa, ndax jëkkër ji dafay ay tarixa tijaan, xanaa jëkkër ji bëggul lu baax moom. Astaghfirullah, salaatul fatihi, laa ilaha illallah, nga am soxna si koy dóor subaan ngoon nga di ko xaaye, yow baaxoo di, yow kenn war laa may soxna sax. Ah, yow kenn war laa may jabar. Kon soo amee doom joo xam ne am na pas-pas si Yàlla, wootewu ndaga, ah, wootewu ndaga, sëñ bi ku fi am doom joo xam ne ay sabar lay organiser di dem soirée, dara nga si dul mën, loo si mën. Waaye léegi nga am njaboot yoo xam ne comme jigéen ñi ma gis am nañ pas-pas, bëgg nañ Yàlla, bëgg Rasulullah yi, bëgg Seydi Hadji Omar Ndaw. Seydi Omar Ndaw ba fi ay askar, jigéen mën koo jël, góor mën koo jël, jaam mën koo jël, góor mën koo jël, ñu bëgg koo jël, nga leen bàyyi leen, bàyyi leen ba am jëkkër. Ku wax dañu am jëkkër. Jaamu Yàlla ndaw ndaw la si Yàlla soxla. Xamoo ba xam da nga màggatam déet, ndax at raxta mawtaka jawwaalam. Dee Sëñ Omar Ndaw mu ne Yàlla moo jël dee sànni ko muy wër. Ma ne kenn mënut a waat si Yàlla ne ñun ñii danañ toog fu ñu jug nii, kenn xamul si dara. Ñun ñëpp tey jii su neexoon Yàlla duñ fi jug benn seconde, Yàlla lay ñu te du ko wàññi dara. Kon dee kenn xamul kañ lay ñëw, kenn xamul fi muy ñëwee. Kon nañ dëgmal Allahu subhanahu wa taala.
Wallaay ndeysaan.
Dee yi wër bët bu set kenn dajeeg dee. Kon lu fi jar ñaawal, lu fi jar bañante, ah, man xaw ma ko di. Àdduna bu gàtt bii Benn fan la di, démb passé na, suba xaw a dara fekkam déet.
Ñàkk defaru. Ñàkk defaru. Ñàkk defaru.
Kon nañ xormaalante, nañ joxante cër, nañ xam ne ku si nekk soo xoolee sa morom sa bopp nga war a gis. Soo gisee sa bopp doo bañ sa bopp, nit mënut a bañ boppam. Xëccoo bi lu ko fi jar? Ah, jaay daraja gi lu ko fi jar? Daraja Allahu moo koy joxe. Doomu sëriñ taxul nga am daraja.
Sant taxul nga am daraja, daraja Allah koy joxe.
Waaw waaw. Man fadla bi yadillah.
Wa anna al-fadla bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa. Moo tax sëñ Omar Ndaw mu ne bokk na si li yokk gëm Yàlla nit ki, minha xufuurun an maasi naas. Lu tax mu ne xawfa ibtilaai habbi bi rasaas. Nga gis sa mbokk di booy Yàlla, waaye bul ko ne dafa bon, ku bëgg a bon xamut. Waaye diw ni mu bonee, yaa gën a xam ne bonu, Yàllaa ko nattu si mooy, si mooy. Naan sàngara ku koy def bonoo, ma ne Yàlla moo la nattu si naan sàngara. Yàlla moo la nattu si naan sàngara. Njaalo ku koy def bonoo, ma ne Yàlla moo la si nattu. Waaye léegi duñ ko dangu. Koo gis mu bon, yaa ngi jéem a tasaare monam gi. Yow koo gën a bon amul ko. Ah, yow mi tasaare mbonu jàmbur yi, di xaawi sutura nit ñi, koo gën a bon amul. Nañ ci suturaalante suñ bëggee Yàlla suturaal ñu. Seydina Muhammad a ko wax de, képp ku suturaal jaamab Yàlla, Yàlla dana suturaal yawmal xiyaam. Bis bi nga xam ne sëñ Omar Ndaw nee na Yàlla wastur huyubiya yaa sataaru han malayu wa han xalaayiq. Kon ku bëgg Yàlla suturaal la, suturaal sa mbokk jullit. Mbokk laa wax nag, waxuma mbokku caaxaan yi ñuy wax. Mbokk jullit, jullit mooy mbokkam. Waaye am na lu bëgg a yàq Sénégal fi mu ne. Sénégal am na lu ko bëgg a yàq fi mu ne, surtout Saloum. Mooy ay diw tëgg la, diw jaam la. Loolu caaxaan gënu ko, caaxaan rawu ko.
Jaam, ñëpp jaam lañ bëgg a doon. Jaam.
Diw tëgg la, diw géwél la, diw jaam la. Ba tax defoo ko nawle, nawle si diina la. Inna akramakum indallaahi atqaakum. Ki gën a ragal Yàlla moo gën si Yàlla. Yàlla xamul nii nga sant. Ma ne xamul Mbàkke nga sant, xamul Ndaw nga sant, xamul Ñas nga sant. Yàlla yoonam newu si loolu. Loolu si ñun la xew, yoonu Yàlla newu si laa wax. Billaahi, su kiiraay dañuy si yéen, ngeen xam ne safara ku fa Yàlla di lakk, mbindeef mënu si dara. Man maa leen ko wax. Man maa leen ko wax. Yii nit ñi di wax ni du dara, jëmut si Yàlla laa wax. Falaa ansaaba baynahum yawma izin walaa yatasaaluun. Askan amul si Yàlla. Ma ne yow mi ne yaay gor bi, xaw ma nu ñu koy waxee noonu. Diw gor piir la xaw ma. Ma ne gënoo si Yàlla, gënoo jaam bi. Jaam bi gënul tëgg bi, tëgg bi gënul géwél bi. Li Alxuraan wax mooy dëgg laa wax. Inna akramakum indallaahi atqaakum. Ki ragal Yàlla moo gën si Yàlla. Na la yonentu jur sax laa wax, gënoo kenn ndare nga ragal Yàlla. Moo tax sëñ Omar Ndaw bi ko waa ji di tagg, na ko waay Sérif Aydara, sama maam Modou Dramé moo ko daan wooye noonu. Na ko Sérif Aydara. Sëñ bi muuñ na ko duuma sérif si askan de waay, waaye sérif laa si taqwa laay. Sérif piir mooy ko ragal Yàlla. Kon loolu mu ngi bëgg a yàq askan bi. Nañ ko baax. Loolu nañ ko baax. Sa doom ku mu bëgg, sa doom koo xam ne bëgg na ko, li Seydina Muhammad di wax laa wax nag. Waxuma li keneen di wax de, waxuma yi aada yi di wax de, li Seydina Muhammad wax laa wax. Kooku mooy saadiqul masduq. Su xasee wax, keneen ku wax dégluwuñ la. Seydina Muhammad moo ne su leen góor dikkalee bëgg seen njaboot, ngeen gërëm diinaam ak jikkoom, may leen ko. Loolu mooy diina, lu dul luy aada la. Loolu waxu Seydina Muhammad la. Waaye léegi lu tax ñun ñu bëgg a génnee waxu Seydina Muhammad teg ko nële, jël waxu gaay yi Yàlla yëpp tegee ko côté, ne ñun suñu aada la ñuy doxal? Ah, loolu caaxaan na, dañ ko ba. Jërëjëf. Loolu nañ ko ba, nañ xormaalante, nañ nawloo wante. Ndeg ay jullit laa wax. Tarixa bii laa bokk ak tarixa bii laa bokk, daf ñuy tardé. Nañ dund laa ilaaha illallah. Kooku moom nu mu sant? Amul sant, amul sant. Nañ dund laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah. Tarixa mbiram xol la. Yow mi bokk kër Sëñ Omar Ndaw nag, fexeel xam sëñ bi lu mu doon masal gaa yi. Waaw, li tax seen sëriñ Cheikh Abdou Salam Gueye jàng ba jeexal téere yi, sukk si ron Sëñ Omar Ndaw, lu tax? Loolu suñ ko xamul nekk guñ ci dara. Loolu lañ war a gëstu. Waaye yenn parparloo yi daf ñu tardel.
Suñ nekkee si penc mi nañu waxtaanee sariyaatu muhammadiya. Waaye ku ne si penc mi, kii naan Sëñ Tuubaa laa bokk ak kii naan Alaaji Omar Ndaw, kii naan Alaaji Maalik, ba tax mënuñoo juboo, caaxaan la. Tarixa loolu taxu ko jóg.
Déedéet, tarixa dafa ñëw.
Ma ne tarixa su buggee yàq diine jaratu ko. Waaye tarixa yi fi mu ne bëgg naa yàq diine nag, wax dëgg Yàlla. Ah, jaru ko. Tarixa su bëggee yàq diine jaru ko. Ma ne kon nañ fexe dund laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Li zikrikal azami akwaanu saaxiratul min haybati rabbi. Azam boobu ma ne mooy laa ilaha illallah. Moo tax ku ko xam mucc. Kon yéen loolu moo tax ngeen wut sëriñ. Fu ma tolloon sëñ woon ndaw sax? Kon maa ngi woon sëñ woon ndaw tarixa tijaan bi. Kon maa ngi leen ñaax yéen ndaw ñi, jël leen tarixa tijaan. Gis nga dee bawut fi ndaw, bawut fi mag. Te tarixa tijaan dafa ñëw ngir muccal nit ñi. Seydina Muhammad moo wax Seexuna Tijaan ne ko garanti naa sa tarixa bi, ku si jàpp mucc. Waaw, tarixa tijaan ku si jàpp mucc. Tarixa tijaan laa wax nag. Waaw, kon fexe leen jël tarixatu tijaaniya. Bëri na mag mooy gis mu téye ko fekk sax jàpp tarix. Su gàmmu jotee dana dem, su ziyaar jotee dana dem, téye kurus gi di ñàngal, waaye fekk jël sax tarixa. Ah, loolu bëri na si de. Kon nañ téye tarixatu tijaaniya. Ndaw ñi nañ ko jël, jigéen ñi nañ ko jël. Gisoo suñ ñuy bindal mu xadam, dañ naan da tarixa bi ko la ko ñaan si jox ko. Fekkee jigéen la jox ko, fekkee góor la jox ko, fekkee mag la jox ko, fekkee ndaw la jox ko. Waaye léegi da ngay gis koo xam ne daf naan man de bëgg naa jël tarixa tijaan, waaye dafa teel. Kon yéen seen sëriñ bi Sëñ Omar Ndaw, tarixa bi bàyyi moo ko jox. Nan la ko joxee? Benn tukulóor bu ñuy wax Ahmad Saint Tall moo jógee Mali di dox dugg saxaar gi ñëw ba Sénégal, dem Tiwaawoon si Seex Seydi Hadji Malick laaj ko hadiya. Jógee fa dem Kaolack, Léona Niassène, Alaaji Abdoulaye Niass laaj ko hadiya. Jógee fa dem Njaay Kunda, Ceerno Aliou Dem laaj ko hadiya. Jógee fa ñëw Kabakoto. Xam ngeen Kabakoto, ay tukulóor ñoo fa dëkk. Mu ne la ndax tund wi amul ko mokkal alxuraan te jàpp tariix tijaan? Ñu ne ko am na góor gi ñuy wax góor gi Ali Daaw, tund wi moo fi gën a mokkal alxuraan te teewu tariix tijaan. Mu dem seeti ko. Bi mu demee si tàkkusaan gi mu may ko tarixa bi, jox ko ñaari muqaddam, tënk ko ne ko xoolal sa doom yi. Kon am na ku muy seet. Maam Ali daal la amee di jàngale, nga jox ko ñaari muqaddam, tënk ko ne ko seetal sa doom yi, am na koy seet. Kon Maam Ali jël benn muqaddam bi jox ko Cheikh Seydi Rajo Ndaw, jël beneen bi jox ko benn doomam bu ñuy wax Maam Baabu. Tukulóor bi ñibbi, tukulóor bi ñibbi. Maam Ali génne àddina 1924, sëñ bi dem jaamal. Moom ngeen dégg sa kaset bi, mu ne ba may dem jaamal boobu sëriñ laa de waay. Mu ne ba may dem jaamal boobu kàng laa, fóode laa, muqaddam laa, sëriñ bu ma ñëwutu feeñal la. Mu ne ma dem sëñ bi naan ma baa bi alfu jar la, ismu jël nañ ko ak baa, te boobu kaang laa, fóode laa, muqaddam la. Mu ne sëñ bi di wax, sëñ bi sëñ woon da naan un, sëñ bi di wax, sëñ bi naan un, ba ci kanam sëñ daal bi ne ko waaye ji sëñ daal Omar soo di sëriñ du ma mën a jàngal de waay.
Waaw.
Mu ne ko duuma sëriñ de. Bi mu demee jaamal, tukulóor bi nee naa la dafa ñibbi Mali. Bi sëñ bi demee jaamal, tukulóor bi ñëwaat. Kon am na ku mu doon seet, waxoon naa la ko de. Sëñ Omar Ndaw la doon seet. Tukulóor bi ñëw naawee ne waaw góor gi Ali daawoon ndax mu ngi fi? Ñu ne ko gaañu na. Mu ne bana fi doom? Ñu ne ko waaw. Animu? Ñu ne ko mu ngi jaamal. Ñu ne mu ne woor leen ma ko. Ñu xool ko Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw mu ñëw. Mu ne ko man xawma man Ahmad Seet aw ma doom, yaay sama doom tey. Góor gi dund na 100 at ak nangam amul doom. Soo amoon doom, sëñ Omar Ndaw gis sëriñam. Seetloo ko.
Kooku amul doom.
Kooku amul doom de. Góor gi ne ko dama tënkoon sa baay ci tarixa bi, waaye dama ñëw ngir tënk la yow.
Góor gi moo ko sax silsilatu suufiya. Moo tax suñu xalifa bi Cheikh Mamadou Bassir, Yàlla na fi yàgg te am jàmm. Nga xam ne sëñ bi woon na ko benn bis mu ñëw, mu ne ko Bassir toogal. Mu toog, sëñ bi sago benn askar, ne ko demal nga téye askar bi. Seydi Bassir dem téye askar bi ab diit, sëñ bi woowaat ko. Jërëjëf. Bi ko sëñ bi woowaatee mu ñëw toog, mu ne ko toogal, mu toog. Mu ne ko yow Basiru, mu ne ko Ndaw, mu ne ko def, mu ne ko neel benn, mu ne benn. Mu ne ko man Omar Ndaw, mu ne ko neel ñaar. Ahmad Seye Tall ñett. Ahmad Seyxu Tall, Cheikh Omar Foutiyou Tall, Mamadou Khali, Cheikhuna Tidiane. Ñaata? Juróom-ñaar. Mun ko ñii ku leen gis, bis boo leen mën a gis, heure boo leen mën a gis, doo dem safara. Ma ne yéen kër Bakary, ñaata yoon ngeen ñëw Daaru Salaam di liggéeyal Cheikh Seydi Mamadou Bassir? Lii may wax ni sëñ Ndao ko wax, moo ne ko bis boo nit gis, heure bu mu la mën a gis, du dem safara.
Waaw.
Moo tax bi waa ji ñëwee suñ sëriñ bële, sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Niass, ne ko suba ku la gis dem àjjana, nit ñi di daw, man leen fa ngeen xamut, loolu tënkuwut ci bis.
Waaw, tënkuwut ci.
Déedéet, loolu tënkuwut ci bis. Man waxuma sax Seydi Bassir, waxuma sax Seydi Bassir, waaye ñeneen ñeneen ci kuréel bi ñoo xam ne santuñ Ndaw, ñeneen laa wax. Ok. Kon bi ko sëñ bi wooyee noonu la ko wax. Bi sëñ bi wooyee Seydi Bassir loolu la ko wax. Moo tax ñun am nañ chance, ñun am nañ chance. Li am solo mooy taalibe bi na gëstu li daan sëñ Omar Ndaw di xamle. Man loolu moom intéressé. Ñuy waxtaanee sëñ bi ngay daanu, baax na lool, waaye amul njëriñ nag. Waaye amul njëriñ di. Ñu koy waxtaanee ngay yuuxu naan sëñ bi du kenn, sëñ bi amul morom. Déedéet, yow xoolal sa bopp ba xam jëriñu ko sëñ bi mu déet. Wala Babacar, ah, loolu moo ëpp njëriñ. Cheikh Abdou Salam Gueye bi mu toppee Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, bi doom mi ñëwee toppuñ Sëñ Omar Ndaw, moom lañ topp. Waaw waaw. Alaaji Sëriñ Wuri Touré bi mu toppee Sëñ Omar Ndaw, bi doom mi ñëwee toppuñ Sëñ Omar Ndaw, moom lañ topp. Alaaji Babou Sakho bi mu toppee Sëñ Omar Ndaw, bi doom mi ñëwee toppuñ Sëñ Omar Ndaw. Maam Modou Diouf Fambaara bi mu toppee Sëñ Omar Ndaw, bi doom mi ñëwee toppuñ Sëñ Omar Ndaw, moom lañ topp, parce que def nañ si moom lu tax ñu war ko topp. Waaye maa ngi fii, su ma fi jógee ba fi sama doom, sama doom su fi jógee ba fi sama sët, yow nga topp ma, su ma fi jógee nga topp sama doom, sama doom su fi jógee nga topp sama sët, loolu aada ju bees la, waaye du Yàlla, du Rasulullaay, du Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw. Kay yow taalibe bi kon war ngaa xam man mii dama juddu am ndey ak baay, ndey ak baay ñoo ma jàngal, ñoo ma yar si diina. Ah, sama yëre su yàqoo ñoo may jëndal yëre, su ma bëggee jàngi ñoo may jox xaalis. Waa léegi nga dem ba àdduna tëgg la, nga gis sëriñ bu ko yemee rek sa baay ak sa yaay, wala nga jël sëriñ teg ko sa kaw yaay ak sa baay, ku la gën a nekk si caaxaan amul. Te loolu bëri na fi mu ne. Soo nee sa baay ak sa yaay si kër gi, soo xëyee sax doo nuyu sëñ bi, ñëwee ngay sukk di raam, ku la gën a doon naafeq xamul. Di nuyu sëñ bi di sukk di sujjoot ak di nuyu di foon mbaxan di sumi mbaxanaak, te doo ko defal sa baay, rëy nga ko, nga ne da nga am Yàlla, foo koy jëlee?
Atiu Allah wa atiu rasul wa bil walidayni.
Loolu caaxaan la, te bëri ni ñu koy def, ñàkk xam dong ko tax. Wa jamu dunyaaka min al harami huquqa walidayni min marami tazabu dunyaaka ma sanani ka boodi muminin min an nirani wala yazaalu nuruhu mutmahiran yamuutu kafiran sahiran daqala Saadaatuna xuru saw diiwaani lam yanzuru ilayhi li ridwaani. Lii la Seex Seydi El Hadji Omar Ndaw wax. Man nag li Sëñ Omar Ndaw wax laa da wax. Ñëwuma fi di leen nax ak bëgg ngeen jox ma addiya ak bëgg ngeen màggal ma. Nit mënta màggal nit. Allahu moo mën a yëkkati nit. Toog si kaw di dara du daraja. Toog si suuf mënta xeñ kenn daraja. Soo gindee ko si Yàlla da ngay noppalu. Nit ñi mënuñaa jox daraja. Su nit ñëpp jublu woon di la xeex, mënuñaa lor te neexut Yàlla. Kay non, il faut jaam bi gëm ko. Kon fonk leen seen ndey ak seen baay yi. Soo amee at yi jooy joxe, balaa nga ko jox sëriñ, joxal sa yaay ak sa baay. Ndii la Sëñ Omar Ndaw wax laa wax. Man maa ne joxe at yi du wut farata, man maa ko wax. Joxe at yi du wut farata. Balaa ngaa jox nit, joxal sa ndey ak sa baay. Suñ gërëmee Yàlla gërëm. Ak jannatu taxta aqdaami ummahat. Seydina Muhammad ko sëñ bi kooku du waxee bakkan. Moo ne àjjana mu ngi si suufu tànk ndey yi. Sa yaay su gërëmee Yàlla gërëm, sa yaay su meree Yàlla mer. Waaw, léegi yooyu yëpp ñu bëgg koo teg ginnaaw. Sëriñ kay soo demee ba koy topp mu dajji kiiraay yi. Moo tax sëriñ soo mënta xamal Yàlla, xamal la Seydina Muhammad, tegu la si yoon ba nga yëg loo yëgutoon, gis loo gisutoon, xam loo xamutoon. Ma ne sëriñ newutu fa, lekkkatu xaalis moo fa ne. Loolu moo fa ne. Li ci defal Ousmane Sonko kat, gaa yi nga ko koy defal kat, di ko dajale 333 millions te du wut sëriñ. Ma ne loolu du wut daraja. Ñaari dund moo am. Benn bi dunduk jëmm la, benn bi dunduk ruuxu la. Ma ne dunduk jëmm, sa yaay defal na ko ak sa baay, ndax soo xiifee ñu jox la nga lekk. Li tax nga baleen fa dem wuti sëriñ, dunduk ruuxu moo tax. Tuqassimul quuta li ruuhi wa maskaniha yaa waasi'al juudi. Kon sa jëmm yi mu ngi dund, waaye fexe sa ruu gi dund. Ruu gi mooy xaqiiqa. Moo tax war fa maqaam yi wa ruuhi ilaa malayin, kooku du jëmm ji. Ruu gi mooy dem. Yàlla jëmm du ko xam, ruu moo koy xam. Yàlla jëmm du jeex, xol mooy jeex. Loolu nag ki ko mën a defal mooy seyxu. Seyxu laa wax nag. Kon ñun ñëpp nañu am yitte, nañu am yitte si wet googu. Nañ jiital waajur yi, dem uti koo xam ne dana daje suñu xol bi, ñu xam luñ xamutoon. Waaye ma ne jàpp tarixa tijaan 10 at te yow benn xam-xam ne wut si yow, koy jox micro doo mën a waxtaan. Ma ne loolu téewoo tarixa tijaan. Sëñ Omar Ndaw mu ne tarixa bi ku ko tee at nekk waliyu, at la wax, at. Ma ne ñun ñu tee ko at demuñ fenn, teewuguñ tarixa tijaan. Kon nañ fexe daje ku ñu décoder yëf yi. Décodement dafa am décodé. Adduna yëpp code la, soriwul. Sëñ Omar Ndaw am na ku ñëw si moom ne ko jàng naa ba jeexal téere yi, fànn funuunu sariya yëpp jeexal naa ko, waaye yéen yi ngeen di wootee mooy maarifatu billaahi, xaw ma si dara. Sëñ Omar Ndaw ne tekk ba si kanam, sëñ bi jox ko loxo. Bi mu ko joxee loxo, téye ko rek bës ko. Waa ji di ñàkk, di ñàkk, di siit, sëñ bi ba ko. Waa ji naan may leen ma ndox, may leen ma ndox, may leen ma ndox. Boobu faydu lan waar muy sotteeku si kaw. Fi mu toog rek gindeeku si Yàlla. Waaw, ñun loolu dañ ko mën. Ñun kay liñ mën mooy askar baa ngi nii. Soo jaaree fii 20 fan laa la wax, 20 fan nga xam sa borom, xam gu wét, bokk si gars yi 20 fan. Mais la doon sëñ bi def yombut. Xool la nga xam Yàlla, nuyu la nga xam Yàlla, loolu yombut. Waaw, toog ak yow ne la Seydina Muhammad a ngi nii, nuyu ko. Kon ye gindeeku dafa jot. Ku mel ni Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw ak li mu wax si téereem bi, xabil xobay dak xel faanan wa nux batoo. Ah, maarifatu billaahi gi mu wax si téere bi, ma ne yawaqit su fekkee soo jàngee xam-xamu sariya xam ko, sëñ bi rawut kenn. Ah, yawaqit su fekkee soo jàngee téere yi xam ko, ma ne sëñ Omar Ndaw rawutul kenn kon, ndax moom ak nit ñi ñoo yem kon. Waaye yim si def xam-xamu maarifa la.
Maarifatu billaahi faa nga dajeeg nit. Nit soo gisee ñu ne fa bii xarafoo nii rasulullahi, waaye yow fexeel xam kan mooy rasulullahi. Wax naa la sànq rasulullahi su dee si sa jërëjëf, su dee àdduna tukki. Kon lu tax mu ne fa bii xarafoo nii si rasulullahi ngeen fay xamee, gëstul kan mooy rasulullahi nga mën a xam Yàlla. Ah wala jeex na. Kon su faatoon duñ ko xam, te ba tey ñu ngi xam Yàlla. Kon fa bii xarafoo nii nañ gëstu kan mooy rasulullahi njëkk. Suñu xamee kan mooy rasulullahi danañ mën a xam Yàlla. Kon maarifatu billaahi gi sëñ bi di wax si waaqit, nga xam ne doo ko pénc. Yawaaxit ku ko ñemee fii si pénc dafa am. Yawaaxit piir laa wax nag amut. Tawala dal xalqu min wuddin. Sëñ bi nee na mbindee fi juddoo nañ si Seydina Muhammad. Mbindee fi la wax, mbaam bi nu mu juddoo si yonent bi,
Waaw, très bien.
melentaan bi nan la juddoo si yonent bi, xaj bi nan la juddoo si yonent bi, fas bi nu mu juddoo si Seydina Muhammad.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Seet.
Tawala da la wax, tawala da juddoo na. Lan moo juddoo? Al xalqu.
Mbindeef yi.
Ma ne wudul Yàlla mbindeef ga. Ma ne garab gi suñ ginnaaw nan la juddoo? Garab gi Rasulullaay mooy baayam.
Waaw.
Waxuma ko de, bu mu diis yow nag, waxuma ko, Seydi Hadji Omar Ndaw ko wax. Seydi Omar Ndaw moo ne garab gi Rasulullaay mooy baayam, xaj bi ngay dajee si mbedd mi Rasulullaay mooy baayam. Moo tax xaali fii ne ñëwuñ xeeb xaj, parce que xam nañ xaj bi ni mu juddoo si Rasulullaay.
Dëgg la de.
Mbaam bi ngay dajee si mbedd mi, Seydi Omar Ndaw bu ne Rasulullaay mooy baayam. Alxalqu kulluhum mazahirullah, alxalqu kulluhum hayalullah. Dëgg la di. Soo gisee sëñ Abdou Salam Gueye ne bu leen weddi, li tax mu ne bu leen weddi xam na ko de. Xam nga sa njëlbéenam moom nee na su demaan Daaru Salaam moom sëñ Abdou Salaam su waxtu wi jotaan daan na njëkk sax julli sëñ bi. Léegi déglu sew sew boobu bu baax. Mu ne njëlbéenam moom, nit ku ne am na njëlbéen.
Waaw, maa ngi yor son bi.
Mu ne njëlbéenam daan na njëkk a julli sëñ Omar Ndaw. Waaye léegi dem na ba jamono boo xam ne nit daan na waxtaan ak moom, muy waxtaan si Seydi Hadji Omar Ndaw ba waxtu wi jot, am ku ñëw ne ko sëñ Abdou Salaam waxtu wi jot na. Mu ne ko kanaa foog ma xamut maa ngi si waxtu wi di.
Waxtaane.
Xoolal démb ak tey.
Waxtaane Seydi Hadji Omar.
Xam nga ko doon la mujj yegg.
Kay.
Xam nga ko doon la mujj yegg.
Moo tax démb ak tey ànd ak sëriñ laa lay wax. Démb daf dee woon su waxtu wi jotee day julli, parce que sariya moo la ko ah.
Sariya rek ngay topp.
Su waxtu wi jotee rek nga dem jàkka ja. Waaye keroog bi mu xamee yëfi pire, gindeeku si Yàlla, xam lan mooy julli, julli xaqiqatan laa wax.
Xam ne doo si jóg mukk.
Allazina ala salaatihim daa'imuuna. Bi mu ko xamee, bi ko waaje waxee waxtu wi jot na, daf nag yow kanaa foo ma xamut man maa ngi si waxtu wi de. Moo tax xam rek moo baax. Xam moo baax. Kon taalibe war naa fexe li sëriñam wax mu xam ko. Yow sa sëriñ nee na mbaam mi si yonent bi la juddoo, te ba tey xamoo mbaam mi ni mu juddoo si yonent bi. Fekkee am nga sëriñ laaj ko ko. Sëñ moom doo ko wax di. Fas yi si yonent bi la juddoo, bëy bi si yonent bi la juddoo, ginaar gi si yonent bi la juddoo, xar mi si yonent bi la juddoo. Te yow ta ngeen ne taalibe sëñ woon ndaw ko, te ba tey bu loo xam wax ji. Beneen bi sa sëriñ mu ne fekkee naa xare ba daw, ñëpp di ko xéem, ñii di ko waxtaanee, koo laaj wax ji du ko wax.
Xamuñ ko ñu si ëpp.
Sëñ Omar Ndaw nan la fekkee xare Badar? Kanaa juddul 1901.
Waaw, kon Omar Ndaw la.
Waaw kay, Omar Ndaw moo tax ñu war a gëstu lan mooy Omar Ndaw. Moo tax ma ne Omar Ndaw xaqiiqa la. Omar Ndaw du dee, dafay def intixaal. Dafay def intixaal. Moo tax taalibe yi, sama mbokki taalibe yi, nañ fexe am yitte. Góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Yaakaar naa li ñu waxtaan doy na.
Message bi jàll na, macha Allah.
Liñ bëggoon wax yëpp bëri na, liñ bëggoon wax yëpp yaatu na, waaye niñ si jublu mooy nañ fexe xam. Ëllëg ku si ne da ngay am njaboot. Njaboot dem waa baay, yow de sëñ Omar Ndaw dama lay gis ngay dem Daaru Salaam bët bu set. Kuy sëñ Omar Ndaw, loo koy tontu?
Doomi Alioune Daaw jeeg ay Sodou Ndiaye, sëñ bi loolu taxul ñu topp ko di. Ah
Laa yahilu an yafala fi'lan hatta ya'lama hukma.
waaw, xataa yéex mukk ma la nit ki war lépp lu mu topp da ko war a xam ba ëllëg soo amee njaboot nga mun ko orienté. Ndax jamono bii kat li xew mooy ku la fi may tarixa da ngay def jaam. Loolu fi xew kat, ku la may wérd nekk diw dee sama taalibe la, saa yi tourné jàdd fii ne la jox ma hadiya,
Daan ko ginnaaw ba laaj.
yow it nga foog ne soo ko joxul hadiya fa ngay toog. Joxe hadiya du farata, man maa ko wax. Joxe hadiya du farata laa wax. Ki nga war a jox hadiya pire mooy ki toj sa xol bi def si laa ilaha illallah, kooku moom loo am jox ko, ndax dimbale na la, tax nga texe, tax na nga texe. Waaye koo xam ne man maay diw nii laa sant rek, hadiya kaay jox ma hadiya, fu mu ko teg?
Waaw,
Ah,
waaw,
loolu du farata de, loolu na ko nit ñi xam.
message bi jàll na. Barakallah.
Yàlla na moom.
Na nit ñi xam farata li ñuy toppee sëriñ lu mu doon. Seexuna Tijaani moo ne koo xam ne jox ngeen ko sama tarixa Tijaan bi, xallu bayni wa bayna talaamisi.
Sarif delaan.
Seexuna Tijaani mooy wax de, sëriñ bu mag bi
Loolu de leer na moom.
moo ne sëriñ bi soo joxee tarixa, man Seex Tijaani maa ne yow sëriñ boobu jox la tarixa, jugee sama diggante ak sama taalibe bi, yow doo sëriñam, man maay sëriñam.
Taalibe Cheikh de la ñu wax.
Déggoo ñu taalibe Seex wala?
Taalibe Cheikh.
Kon sëriñ bi jox tarixa la séq ak yow, soo ko joxee na la tinki. Sëñ bi kum defar delloo sëriñam, ngor gu mat sa ñëw àndaw. Kon maa ngeen ñaax si xam, nañ def yite xam, nañ def yite jub, nañ def yite jeex si Yàlla. Jamono bu ne ngay nettali karaama sëñ Muntaxa gi si géej gi, xoolal karaama gu mag googu. Soo gisee ñu koy nettali, nañ fexe jeex si Yàlla, parce que jeex si Yàlla moo tax mu mun ko. Xam nga sëñ bi su fekkoon yëg na leneen lu dul Yàlla du ko mën a def de. Waay gaa yi naan secret bii la yëngat ak ñi naan Ismulaay Azam la jàng, nit ñi xam nañ Ismulaay Azam, nañ dem xuus géej.
Tata sax dañu koy teg.
Baba Tenda yi nii kay.
Tata yi dañ
Kon ñun comme ñoom, comme moom Ismulaay Azam la jàng, nit ñi xam nañ ko, nañ dem xuus géej. Yow taataa sax soo si jaaree pan
te kon de ismulaay kon bokkuñ kon.
ah ah waaw kay, sëñ Muntaxa jàngul dara, man maa la ko wax. Xol bi moo seey si Yàlla, xam na ni mbindeef mi géej gi mbindeefam Yàlla la. Alaaj Baabu Saaxo mu ne Yàlla moo digal mi la ndox ne ko neel tekk bul xala dox.
Waaw, ay Baba Sakho.
Alaaj Baabu Saaxo mooy yéeme, mu ne Yàlla moo digal ndox mi ne ko ndoxee bul yëngatu, doomi xut bu mooy jàll.
Waaw. Ñu yoroon fi doomi xutbu bi waaye ndox mi xam ne doomu xutbu.
Ma ne ñun ñoo xamul doomu xut, waaye ndox mi xam na ko.
Waaw.
Moo tax ndox mi ne tekk Seydi Alaaji Muntaxa jàll. Ma ne li ko ko may mooy jeex si Yàlla, dafa jeexoon si Yàlla bay wax Allah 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 Allah.
Allah Allah.
Adooka yaa rabbi bismin azimin fayduhu hatinun mutahiru ruuhi. Moo tax suñ dee tarbiya Allah lañ dee tarbiya, gisoo mutahiru ruuhi wal ajsaami
Waaw. Moo taxiru ro wax nga dëgg. Moo taxiru ro.
gisoo. Moo tax Allahu soo dajee ku la décoder Allahu léegi nga bokk si fi nii.
Waaw, xaaral.
Seydi Alaaji Muntaxa ma ne dafa sikkar Allahu ba seey jeex takk.
Radiyallahu anhu.
Salaamaaleykum.
Moo tax bi mu tiimee géej gi gisatul géej gi, xam na ne géej gi mazahirullaahi la, géej gi bokk ci xalqu, al xalqu kullu.
Déedéet, nga yoon rek. Yàlla.
Moo tax géej gi subaana nangam nangam lay wax. Soo gisee muy jóg ko daanu, subaana man huwa huwa, subaana man laa yaxrifu kayfa huwa illa huwa. Moo tax soo xamee Yàlla, soo ma ne soo neexee dox ci géej gi laa wax, parce que gisatoo géej gi, ki bind géej nga gis. Solo ma ne fekk yaa ngi gis mbindeef doo jóg si xañaan, fekk yaa ngi gis mbindeef doo jóg si yëg sa bopp, fekk yaa ngi gis mbindeef doo jóg si wax ne diw maa ko gën. Waaye waxtu woo demee bañ dajji sa bët yi, dajji sa xol bi, dajji sa nopp yi, ngay gis Yàlla. Gis Yàlla nag fa xaw diis si nit ñi,
Ay moo
loolu warta diis di gis lu dul Yàlla moo jafe. Soo jaxasoo xaali fii ne bañ a lakk la si leeruk Allahu, dootoo gis lu dul Yàlla. Ilahuna ak yow ilahuna zahir war ngeen Yàlla duñ ko gis.
Saahirun. Maa ilaahuna saahirun.
Ilahuna zahirun fi zaati munfaridun wa musirun xayruhu.
Ya nooru.
Wala Yàlla ni mu feeñee xamu leen ko. Yàlla mbindeef mi nga feeñee. Waaye yow kay soo xoolee Alaaji Moodu mi te gisoo si moom Yàlla, sa bët yi dañ daajeegut. Loolu si Yàlla du si Alaaji Moodu. Moo tax sooy dund suufiyanke suuf yu gis Yàlla warut nekk yéeme, ñàkk gis Yàlla moo nekk moo war a nekk yéeme. Sëñ Omar Ndaw ko wax nag, damay bañ ñu foog ne sama waxu bopp laay wax. Moo ne man xalaqal hujba xatahan nazara li rabbihi basiratan la basara. Koo xam ne sa hijaab bi lakk nañ ko, da nga gis sa borom basiratan la basara. Mooy su ma la xoolee dootuma gis sa Muhammad yëgi, waaye lay doxal Muhammad yëgi xudratul xol yaa ba laay gis. Seetlu yow, ma ne yow taalibi Sëñ Omar Ndaw bi fekkee goo fii duggoo taalibi soppeem nga. Taxarakal qudratu xol yaa mazahira. Gis nga mazhar bi mooy jëmm ji. Aliou Ndiaye jëmmam ji mooy mazhar bi. Sëñ Omar Ndaw mu ne mazhar bi defut, kon Aliou Ndiaye waxut. Man Mokhtar Dramé nii maa ngi wax ak yéen waaye waxuma. Sëñ Omar Ndaw ko wax de. Li may wax loo mooy qudratu xol yaa. Moo tax nga bàyyi sa kër dem si sëriñ. Sëriñ bi daf la war a wan qudratu xol yaa nan lay def ak yow ak lan mooy qudratu xol yaa si yow. Boobaa dootoo yëg sa bopp, waaye Allah nga yëg. Ku fa àgg mucc, soo fa àggut nag diw nii la sant, diw fii la dëkk rek si ngay ne diw moo gën di kii satu diw la, kon moom war a gën. Fu ko Yàlla wax akrabu naasi atqaahum, Rasulullah ko wax, ku gën a tedd si yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Ñun ñu gëm ne diw moo ñu gën ndax fii la bokk, diw moo ñu gën ndax nii la sant. Man loolu du waxu Yàlla, du waxu Seydina Muhammad, du waxu Seydi El Hadji Omar Ndaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.